Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Gannaaw ba ñu sante borom bi subxanahu wa taala, di julli si sangub sang yi Seydina Muhammad, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñoo ngi ziyaare kilifa yi nga xamante ne nii ñoo nekk si réew mi yëpp, bàyyi ñu benn tarixa, waaye di jiital si nuyoo bi xalif général kulli murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi ba si kanam, ba lépp li nga xamante ne nii fas na ko yéene liggéey si yoonu murit mu def ko si barke Cheikhul Khadim. Di ziyaare bu baax a baax yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi yëpp, bu ñu limee dañuy juum, waaye nag di nuyu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ziyaar Serigne Abdou Karim Mbacké Cheikh Béthio, di ko ñaanal bu baax a baax Serigne Afia Mbacké, di ziyaar ñëpp, di nuyu bu baax a baax askanu Sénégal, di ñaan si réew mi jàmm, di ñaan si askanu Sénégal jàmm, di ziar Baye Fall yëpp, di ziar Baye Daaru yëpp, di ñaanal bu baax a baax tamit ñi nga xamante ne nii rek ñoom la caabi féetee ginnaaw ak ñiy tëdd si lal hôpitaux yi. Ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax a baax, di leen wax ne rek yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, ngeen ànd seeg Maguette bu borom daaru. Ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen béggee. Ñu bëgg nag ngeen ñuy seetaan si suñu site internet Sen V TV. Seydi, maa ngi lay ziyaare.
Waaw, bismillah Maguette, ñu ngi delloo ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, waaw, di waxaat jërëjëfe borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jaraama borom dëri Sikori. Waaw, di ziaraat mbokku taalibe yëpp, di ziar waa Sénégal, waaw, di ñaan jàmm Sénégal, te di ñaan Serigne Mountakha Bassirou moom mi fi toogal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mu yàgg fi loolu taan ak wér. Naka noonu ñu dem ba Daaru Muxti, Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Ibra Faati, moom it mu yàgg fi loolu te wér, seen Cheikh Jëmb Fall xalifa kullu Baay Fall, ñoom it ñu yàgg fi loolu te wér. Sunu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Seydi Ndiaye, tey maanaam ni may tàmbalee sama waxtaan ak yow mooy maanaam tey Seydi Ndiaye bàyyeekoo fi nga xamante ne ni mooy Sicap, basam nekk Sicap. Tey ku dégg Seydi Ndiaye munoo wax ne Seydi Ndiaye benn région bu la dëkk wala jàmba gën wala dara, basam Sicap la nekk. Mais ñun suñu biir émission dañuy bëgg a tàmbalee comme quoi que zikarkat bi maanaam fu mu bàyyeekoo, fu mu cosaanoo, ñan ñooy as, maanaam ñan ñooy ay askanam. Ndax tey bëri ngeen ay fans yoo xamante ne ni ñoo ngi si région yi, bëri ngeen ay fans yoo xamante ne ni ñu ngi si banlieue bi, te dañ leen di bëggal seeni bopp, bëgg xam maanaam suñu zikarkat bi fa la cosaanoo. Moo tax sama waxtaan dama koy tàmbalee si loolu. Seydi Ndiaye, ñan ñooy ay askanam, fa la cosaanoo?
Waaw Maguette, waaw, ñun moom bu dee si wàllum fu nu juddoo, ñu ngi juddoo Géejawaay, fu ñu naan HLM Paris. Géejawaay lañ juddoo, waaye Sicap la ñu màggee. Bi nu xàmmee ba léegi Sicap la ñu nekk. Teewul nag Géejawaay moom dañ lu bëri tamit passé nañ ko fa, waaye fii nag lan ñu xamee muy Sicap. Waaw, mais ñun moom su fekkee si wàllum suñu cosaan, waa Jolof lañu, waaye it saraxule laa daal man it. Waaw, yaakaar naa moom saraxule moom, waaw, ñun moom ay saraxule lañu. Waaw, mooy loolu, foofu lañ cosaanoo, te suñu dëkk mi ngi nekk Bakel, fu ñu naan Mudéeri. Ñun ay saraxule lañu daal.
Seydi, waa Bakel nga?
Waaw, Bakel, waaw.
Maanaam lu tax tey gii nii maanaam Seydi, li ma la bëgg a laaj lu ndaw, maanaam si gàttal, mooy Seydi Ndiaye, Sicap bi nga basé woo, tey ñu gis ne Seydi Ndiaye bu jugee pour ñëw si cant gi, mbooloo mi yëpp dañ koy topp. Te ñu gëstu Seydi Ndiaye, maanaam balaa maa ñëw si yow dama gëstu, dama ñëw sa gox laajte Seydi Ndiaye ay jëfinam, ay doxinam. Donc bañ may expliquer na ma Seydi Ndiaye ba muy door a tàmbale si sikar si, maanaam ba muy tàmbale gars yi dañ ko doon xaw a néewal doole, da doon aaw si cant gi, di aaw ba sonn, di nga ko jox micro muy sikar, di ko xeex, te maanaam nga koy muñ. De fur et à mesure ngay dem di gën a dem si cant gi di ko muñ, ñu dem ba si gis, dem ba si biir gis ne Seydi Ndiaye maanaam bu ñëwul si cant gi, cant gi du am xorom, maanaam bu teewul si cant gi sax cant gi du neex. Lan mooy secret Seydi Ndiaye? Lan maanaam expliquer ñu.
Waaw Maguette, loolu de du dara nag, wax dëgg yàlla, xanaa dañ koy tan sante ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, moom mi waral lépp daal. Ndax ñun moom loolu moom dañoo tolloon ci tarbiya, te kuy tarbiya moom wax dëgg yàlla yow waroo xool lu gën si yow wala li nga xamante ni da ngay ñëw ñu yombalal la ko. Jamono boobu ba ñuy ñëw di si cant gi, ñu ngi nekk ay ndaw, te dañoo tolloon si topp suñu tànk mag, te dañoo topp seen ginnaaw, topp seen ginnaaw ba tey sax ñu ngi topp seen ginnaaw. Waaye Serigne Touba moo yore ay mbiram, du ñun, du keneen ak keneen.
Ndax amoon na ñoo xamante ni noonu la fi demee woon seen jamono, waaye ñun sax ba léegi ñu ngi si tarbiya te ñu ngi sàkku ba léegi. Waaye loolu kese la. Te it xam nga ñun si Baay Faal la ñu nekkee, maanaam mag tudduñu ay mag sax, mais ñun suñu xale ba ni ñu tollee nii Serigne Touba kese lañ ko jox. Kon nag am na loo xamante ni du suñu jàmbaarte, di suñu ngóora, ndimbalu ko suñu borom la rek. Waaye loolu moom waaw suñu borom la rek, duñ si dara wallaahi.
Dëgg la Sidi Ndiaye, mais Sidi Ndiaye, lan moo waral nga ne zikarkat? Lu tax nga daamu nekk sikarkat?
Waaw, xam nga nit ku nekk li nga doon dafa jiitu sa juddu. Waaw, ndax ñun moom wax dëgg Yàlla ba ñu ñëw si cant gi sax bàq lañ daan ëpp sax lu ñu daan def, daan bàq mbëng-mbëng. Waaye dañ daan dem ba avant ñoo dem cant dañ daan amadou lu bëri ndeysaan. Xam nga rek loo war a doon moom ala kulla xaal da nga koy doon. Si lañ jékki saa yi nag xam ne ñun wax dëgg Yàlla suñu cër nekkul sax si bàq bi. Amaana sax mën nañ ko bu nu teewoon xiin sax dañ siy def lu si war. Waaye suñu cër si zikru laa la nekk, Sëriñ Tuubaa si loolu lañ namm liggéeyee. Ñu jógee fa nag di tarbiya si kër si, dem ay culturel diwaan sirkul jawaa di fa jàng, ci lañ fa jàngee xas di xas say ay téere xam-xam. Waaw, di si góorgóorlu si kër si lu bëri, tarbiya ñu tamit bu baax a baax kañ. Waaw, loolu la.
Ndeysaan mbokk yi, gis ngeen kii ma invité mooy Sidi Noreyni, bàyyeekoo fi nga xamante ne nii rek mooy Sicap. Mu nekk sikarkat bi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla waa Sicap ñoo ko bëggal seen bopp. Tey mu nekk sikarkat bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi marqué ay empreinte am. Sidi, man li ma bëgg rek mooy dama lay dénk micro bi nga may ñu air.
Waaw, loolu de war naa mën a nekk.
Nga may ñu air bu neex, xaw ma yaa ngi koy birit xaw ma.
Waaw, léegi nañ jéem a kii si xas day rek. Ndem Serigne Touba dañ ne xas da ñu barkelu si ay bayit wakkaana xakkan. Mu ngi koy taalif si jeudi bi mujj si weeru koor. Kon dañuy fexe jéem a taalif ko jëm si barkeelu ay bayit rek. Bisimilah. Sama doxad aw saltali fi Ramadan maarumtu minka hablaxo bi fayadaan. Sama doxad aw saltali fi Ramadan maarumtu minka hablaxo bi fayadaan. Ayatana alal xida fa alibu wali siwaana saaxirina xalabo. Sama doon aw saltali fi Ramadan maarumtu minka hablaxo bi fayadaan. Barke borom Touba.
Ndeysaan ndeysaan Sidi, maanaam bayit yi nga yëkkati nii am na solo, macha Allah. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu wéral baat bi. Waaye tey Sidi Ndiaye, maanaam si li nga xamante ne nii moom laa bëgg a dugg mooy Sidi ba mu tàmbalee zikar ak léegi maanaam def na 10 at si gàttal, noonu laa ko mën a waxee. Ndax ba ma gëstoo léegi dañ ma ne maanaam sikarkat bi ëpp na ko. Donc tey mun naa xayma kon 13 at wala 15 at, maanaam 15 ans Sidi tàmbale zikar. Bëri mbooloo bi nga xamante ne nii dañoo ne si ginnaawam di ko topp. Mais ñu gis ne Sidi Ndiaye ñaari single la def wala ñett. Te pourtant durant boobu yëpp Sidi pourquoi génneew si ñeenti single? Pourquoi Sidi Ndiaye defu si ay clip? Lan moo tax Sidi Ndiaye génnewul benn album boo xam ne six titres la? Sidi, ñu bëggoon daal nga expliquer ñu foofu nu mu demee, ñu bëggoon nga expliquer ñu daal.
Waaw Maguette, loolu de boo gisee moom wax dëgg Yàlla, c'est que xam nga ñun dañoo nekk si ay projet. Amaana nag peut-être comme li ñu naan jàppale bi moo fi neewul daal, jàppale moo fi neewul, waaye suñuy projet ñu ngi koy topp ndànk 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 te incha Allah dina aboutir, ndax am nañ si yaakaar nañu Serigne Touba kese la ñu am te projet yi ñu ngi koy dox. Daanaka mi ngi tàmbale instant yi am nañ ñaari single, instant ñu ngi si projet album, clip ak yeneen ak yeneen. Te instant ñu ngi dox ay kii yoo xamante ni jéego yoo xamante ni dinañ am ju ñu jàppale si giir gu gàtt incha Allah. Te xam nga tamit ak Covid bi ñëw tamit moo xawoon baare yu bëri, waaye ñu ngi si ay projet te incha Allah ñu ngi daan suñu borom def mu aboutir daal, barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Ndeysaan, ñoo ngi lay ñaan yal na lépp sotti. Waaye nag leneen li ma lay laaj mooy wàllum zikrullah bi, maanaam wàllum cant gi. Dañoo gis ne sikarkat yu bëri maanaam buñ leen invité wee cant dañuy fayeku ñi nga xamante ne ni mooy ñi def cant gi. Ñuy laaj Sidi Ndiaye ndax moom day fayeku si cant gi wala day zikar te Yàlla tax.
Waaw, xam nga nit ku nekk day am philosophie am. Ñi nga xamante ne dañuy laajte xaalis sax si sikar, ñooñu bu leen neexee am nañ ci droit.
Ndax tamit li yombul nag, tey ku woon tey zaahir kat da nga koy fay ay millions, te lii nag mbiru Yàlla la. Boo si laajtee tamit war ngaa laaj, waaye man moom personnellement mosuma laaj kenn dara. Damay xool nit ki lu mu la yee, lu mu ma yéene rek, saa yu ko defee rek, wax dëgg Yàlla dañuy sant daal, ndax nit lu mu la yéenewul du la ko defaral. Waaw, mais des fois tamit nit dina la woo nga jóge fii dem ba fa sori, barke Serigne Touba, du teg dara si sa loxo. Te loolu moom wax dëgg Yàlla duñ leen si blâmer, ndax tamit ku lay woo naan la kaay si këral ma wala kaay cantal ma, kooku amoo fayam tamit daal, ndax liggéeyal Yàlla yombul. Waaye amaana nag fii ak si kanam sax lépp dina changé, ndax sunu borom moom ku bàyyi dara ngir dara moom di nga si am dara. Ndeem sax ñun ku tedd ki la ñuy dund, te ku tedd ki lu mu naan za nafqin bi laa dërërin, njëriñ lu amul lor. Waaw, si kanam lépp dina baax daal, loolu am nañ ci yaakaar bu baax.
Mbokk yi, ba tey rek ñoo ngi leen di fàttali ne yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne ni ren mooy émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Tey sama invité nekk ki nga xamante ne ni ren mooy Sidy Noreyni, nekk sikarkat bu mag. Wax dëgg Yàlla Sidy, tey mun tey bu ñu la doon laaj maanaam Sidy yan bâche la njëkk a cantee, ban bâche nga njëkk a dem cant, mun nga ñu fàttali loolu?
Waaw, loolu de mi ngi bëgg yàgg léegi nag de, ndax Liberté 5 la woon sax, sama koñ si ginnaaw noonu, benn bëgg fàll bu amoon foofu, gars yi barkeelu boobu. Daanaka nag zikarkat yi ñëwuñu boobu. Souleymane Diall nag moo zikar bi mu zikaree, non, Aba commissaire moo zikar.
Ndeysaan, ñu ngi koy ziyaare Aba commissaire.
Moom daanaka lu bëri si zikar si moom laa ko tarbiya tamit. Moom tamit teg na ma si yoon, wan na ma yoon bi. Moo tax fu nu toog rek ñoom dañ koy gërëm, di ko ñaanal taxawaayam yàgg bu baax a baax. Waaw, ndax ñoom moom moo zikar jox ma, ma zikar. Ndeysaan, bi ma zikaree ba toll benn kii, Souleymane Diall si la ñëw, dama tourné gis ko rek jox ko micro bi. Nag boobu ba ma demee kër ga ma bég, ndax boobu aw naa ay at ndeysaan, daanu ma sax zikar. Bu ma zikaree rek dañoo ñaan ba toog suuf, mais jour boobu si digg cant gi ma zikar deuxième position. Léegi te après diggante boobu sax toogaat naa benn giir bu yàgg boo xamante ni daaju ma. Waaw, maa ngi continuer di aaw ba léegi, maa ngi continuer di aaw ba si kanam daal.
Waaye si mais si Sidy, doguma la, dama déglu léegi sa biir wax nga ne nga sikk ñu jox la micro bi, nga sikkar ba si yàgg nga tourné gis Souleymane Diall jox ko micro bi. Mais dañoo gis ne jamono jii nii Sidy Noreyni loolu dafa néew si sikarkat yi mag yi ak sikarkat yi maanaam tout tànk yi nii.
Waaw, xam nga ndeysaan du bokk, xam nga ñun dañoo amoon tawféex, dañ daan nekkal suñuy mag te duñ ñu bàyyi suñu nekk loo xamante ni si lu ñu neex daal, ndax ñun amuñu woon fit sax te micro si cant sunu mag ñëw ñu naan dañuy wëyal. Man ta après ba ma demee sax ba yàggul dara, dama daan tàmbale cant yu mag, samay mag ñëw dañ ma naan nii tàllal loxo nii rek ma jox leen micro bi. Te des fois dañuy zikkar pare jox keneen, te man maa leen jox micro bi.
Lépp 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 nga toog di ko muñ.
Parce que mais boo xamuñul nooy def, yaa toll si ut yaay tarbiya, te tarbiya amul benn tarbiya bu yomb ci àdduna. Xanaa dañu xool ci Cheikh Ibrahima Fall, lu nekk daj na ko, Serigne Touba lu nekk daj na ko. Kon ñun dañoo tolloon ci tarbiya te ñu ngi tarbiya ba léegi. Léegi mais maanaam léegi da ngay nekk si koñ sax comme zikkar léegi, comme nu nga ko gisee da ngay nekk si koñ maanaam neex baat. Waaw, macha Allah, gars yi xam nga sa xarit yi ak yooyu naan la yaa fi kii ne, mais non, zikkar muy sam man ak keneen keneen dañ ciy war a sonn, ndax boo ci sonnul ki tarbiya ak ku tarbiyewul bu ñu waxee du yem, ndax sunu borom day sot te nit bu sonnee si dara ala kulli xaal da siy jëriñu. Waaw, loolu kese la daal, waaw.
Sidy, man dafa am la nga xamante ne ni maanaam daf maa xaw a yéem si sikarkat yi, ndax tey da ngay xool sikarkat yi, da ngay gis tey benn Sidy Ndiaye si benn guddi mu dem ñeenti bâche wala juróomi bâche. Tey mun nañ ko éviter benn derkale, mu sikar derkale, jóge derkale dem jàmba gën, mu jóge jàmba gën daal di daanu tëngeej, jóge tëngeej daal di dem ba Ngor di sikari foofu. Mais loolu noonu yëpp ana naka ngeen koy tarbiyee? Maanaam loolu tarbiya bu yàgg la moo lay may condition boobu wala lan?
Waaw Maguette, xam nga ca cant gi dafa metti nag, war sëñ surtout weer bi ñu nekk sax mi Ramadan, da ngay am ay comme ni nga wax ay quatre programme, te koo demalul ndeysaan mu jàpp ni da nga koo xeeb, te ñoom ñooñu si war di comprendre. Man daanaka saa yu koor jàllee, waxuma la damay tooy de, damay dog, waaw, damay def nii di tufli deret ndax coono, mais doo mën a gàntu kenn, parce que tamit ñun ñoo choisir lii. Mooy comme lu Cheikh Moussa Ka di wax si Jajaaw Sakor, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu. Ñun ñoo choisir lii, kon lu mu metti metti on s'accroche, te xam ne lii tamit wax dëgg Yàlla yombul daal, ndax sikarkat yi bëri nañu. Gars yi bu ñu bàyyee ñëpp di la woo.
Kon yow santal sunu borom bu baax a baax, xam ne sunu borom defal na la tawfeex ba nit yi di la bëgg ba di la woo. Ndax sikarkat yi bëri nañu lool, mais bu ku la am yéene ba woo la tamit war nga koo mën a teewal. Waaye tamit des fois bu ñu teewul ngala gaay nañ ñuy am di ñu comprendre tuuti te xam ne tamit zikar dafa metti. Ndax tey boo jógee si benn bâche rek coono yi ngay daj ndax yuuxu dafa metti. Après jóge fa demaat feneen, jóge fa demaat feneen, koo demal rek war na la mën a comprendre. Xam nga mooy li ñu naan nabil daal, waaw, dañu war di nabil daal si côté boobu, duñ si xaw a dawal yërmande tuuti tamit daal, waaw.
Ndeysaan Seydi, kàddu yi rafet na, ndeysaan kàddu yi rafet na. Waaye li may def rek mooy dama lay bàyyiwaat, ah, balaa ngaa dem, xam naa ne léegi ma bàyyi la nga dem parce que ñi gaa yi ngi lay xaar si cant gi. Léegi nii de dama lay bàyyi nga mayaat ñu benn air wala benn ñaari air, bu ko defee ñu woyee la waat waxtaan bi tuuti, ma daal di lay libéré, ndax gaa yi may def siñ côté bële naan ma na Seydi gaaw ñëw da day tàmbale cant gi. Léegi dama lay bàyyi rek nga am loo ñu may.
Léegi Maguette, comme que léegi après xiini day ñëw, comme nii rek nañ duggaat si xasida yi, comme ñu ngi si période boo xamante ni Covid bi, dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu jëlee ko fi, dañuy barkeelu si ay béytu mat la bu sifaay rek, bu ko defee ñu.
Balaa ngaa dem di nga ma may olofal nag.
Olofal waaw, incha allah dinañ si barkeelu incha allah. Yaa man yaroo mu daf xa kulli daay fala tufaari matlaba sifaay wali naasimi aydan zaadu laahu sifaan wa faydan. Yaa man yaroo mu daf xa kulli daay fala tufaari matlaba sifaay wadum alay fil masaayi wal sabaa wali santanal shifaan wa falaa bi isni rabbina wa jaayil Mustafa sala alay rabbana kama stafa bi isni rabbina wa jaayil Mustafa sala alay rabbana kama safa. Ayaa soo daan jóg leen déglu Musa mu tagg fi Mustafa mi nu tuddee Yaasin. Gëjoon naa way ngir ak ñi sàcc di taalif te sax seen baay ferul baasin fa Yaasin. Su booxun waay ku doosun réewi soo daan gumbay xaneeri sax di palamtu Yaasin. Ngalam tooban ne kon jaayil du taalif te xel leer war te yab ñàkkar fa Yaasin. Sëriñ Tuuba ni man sama géer ga may way du déglu géwal gu xol ga tilim fa Yaasin. Solaat naa robu wakaala wooni lamin leel naa Bamba maa ngi layoo fa Yaasin. Ku way ta wayoo si yeneen baati waayam xaraf ya nga way dinka layoo fa Yaasin. Te yeneen nee na waaju ma tagg a way warlul naa la aljana faw Yaasin. Li lee tax man ma faf def tey ba Tuuba te Mbàkke di Makka Bambay mooma Yaasin. Jumaa ji la faf di jooju la mooma noppal Sëriñ Tuubaay xalifa ba doon Yaasin. Ziyaara ji leen, ziyaara ji naa fa Tuuba ku Yaasin raw na jàpp ci waay Yaasin. Wasalalaaw maa alin wa saxbin alayhi ma bokk taawlu te sopp Yaasin. Sëriñ Tuuba Cheikh Madou Bamba ay ka doonu Yaasin. Barke borom Tuuba.
Sama yaram daw na, sama yaram baa ngi daw ndeysaan, macha allah. Yal na suñu borom wéral baat bi, ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Seydi, man li ma gën a yéem si booy durus xasida yi, maanaam duñu maanaam ni ngay jàngee xasida yi mi ngi palaasam, duñu sentir ne Seydi mi ngi damm bayt yi wala demee, maanaam Seydi foo jàngee xasida yi?
Waaw, xam nga loolu yëpp moom wax dëgg Yàlla du ñun, sëriñ bi la rek, ndax moom lu ma naan mooy tànn ay jànkatu xasidam, loolu képp la. Waaye ñun nag comme bu dee maanaam si wàllum téere yi mooy daara bi ñu naan culturel, mooy diwaani circule jaari, fa lañ tarbiya lu si bëri si kër daal, lu si bëri fa lañ ko tarbiya, te loolu moom mooy taw féex bi daal. Waaw, mais ñun duñ si dara, lépp Serigne Touba la rek. Waaw, Serigne Touba ñëw dimbali rek, wallaahi.
Seydou, lan lay séntu si Zikarullah bi? Lan ngay séntu si Zikarullah bi ëllëg?
Waaw, ñu ngi ñun xam nga tamit wax dëgg Yàlla ñun am nañu ay suwee daal, te maanaam xam nga sikkar moom mbiru Yàlla la, te lépp dañ koy bàyyi ci loxo suñu borom. Waaye am nañ yéene nag wax dëgg Yàlla am ci teraanga, am nañ yéene am ci teraanga, ndax tamit lii mooy waaw xam nga ndeysaan ñun daal mooy loolu, am nañ ci yéene am ci teraanga, am ci comme lu nit di am si zaahir, ñu am ko ci zikrullah, teral suñuy waajur, ndax am nañ ay waajur. Man ñaan naa Yàlla zikkar ba yóbbu sama waajur bu jigéen maak ak sama saa baay.
Teral képp ku ci xaj, samay mbokk ak sama soxna ak ñëpp, defal leen daal tawféex ba ñun tamit ñoom ñu mun a ñun li ñu nekkoon ne ñu xam ne li ñu nekkoon ni wax dëgg Yàlla dañ siy jëriñu fii, jëriñu si fañ jëm. Waaw, loolu la ñuy ñaan daal sunu borom, waaw.
Ndeysaan Sidi, loolu noonu li nga wax ni maanaam dafa am lu ndaw rek lu ma siy barkelu si kàddu. Maanaam zikarkat yi de, maanaam autorité yi dañ leen war a jàppale. Nit ñi nga xamante ne ni mooy borom daraja yi, jàppale leen. Des fois da ngay gis sikarkat boo xamante ne nii day nekk si benn gox, am ay borom daraja yi fa dëkk, te pourtant ñooñu dañuy dem si yeneen yi nga xam ne nii ñun bokkuñu si, dañuy yëkkat seeni xéewal di ko fa def, te pourtant xaj na si tuddkatu Yàlla yi. Ndax maanaam lii ngeen nekk nii mooy dëgg te mooy mujj. Tey ban conseil ngay jox ñooñu?
Waaw, xam nga Cheikh Moussa Ka lu mu naan si na too di kerka kereani duniyaa moo de simnul muminin waa jannatul kaafir ñi ñaar duñu mëne. Maanaam si àdduna loolu suñu borom moo làqee noonu ay mbiram. Ñi nga xamante ni ñooy yëngu si leneen lu dul Yàlla, ñoom suñu borom, yow boo gëmee Yàlla sax da nga naan est-ce que man suñu borom mu ngi may bàyyi xel? Mais mu ngi lay bàyyi xel de, waaye dafa fekk ni lu nekk, chaque chose à son temps, li kulli shay'in ajal. Ñoom ñun li ñu nekk mooy dëgg, te xalaatuñu suñu àdduna di topp ci ginnaaw koo xamante ne mbiru zaar. Ñoom ñoo ñu war a soxla, ñoom fekk suñu. Waaye nag àdduna moo demee noonu. Waaye ala kulli xaal, barki Serigne Touba, day yàgg mais day baax, day baax, day baax. Gars yi si nekk yëpp bu ñu bàyyi te xam ne àdduna moom, wax dëgg Yàlla, boo nekkee ci dëgg, comme li ñu naan lu olof ñaan, boo nekkee ci dëgg bu nangu ku la ci mere wala ku la ci bedd wala dara, ndax lu mu yàgg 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 yàgg, lu naan dëgg mooy mujj, dëgg mooy mujj. Ndax tey jii ñoom bu ñu gàttu, bu ñu amoon xel dëgg, ndax tey jii xoolal ku génn àdduna, kenn du fa tëgg musique, kenn du fa tëgg. Ñun ñii xeebu yi la ñuy woo, ñoo leen di jàngal xasida yi, ñoo leen di zikkaral, jàngal leen kaamil, defal leen lépp. Kon nag ñun lu ñu nekk, man sama mbokk zikarkat yëpp laa ak mbokk jàngkat yëpp, bu ñu dellu ginnaaw, bu ñu ragal, lu ñu nekk mooy dëgg, te dëgg moom ku ci nekk moom, ala kulli xaal Yàlla dina la fay, incha Allah.
Dëgg la, Yàlla dina la fay. Sidi, kàddu yi rafet na. Maanaam Sidi, tey ñu gis Sidi Noreyni nekk sikarkat, mais dañoo gëstu ñu ne ñu maanaam Sidi dañoo seet ne bu vacances yi jotee Sidi day nekk jour daal di dem football, bu vacances yi jeexee mu delluwaat nekk sikarkat.
Non, mais man même si vacances sax, même bu fekkee damay football sax, damay nekk si cant gi. Cant gi moom gën a lu ma am de. Waaye c'est xam nga daa am loo xamante ni daa nekkoon suñu ñu daan football daal. Instant yi nag fu mu toll nii sax, wax dëgg Yàlla, arrêté nañ ko nag. Mais xam nga mooy loolu, gars yi dañuy def man ñun ñu ay nitu kàddu lañu. Nit dañ daan def ay conditions ñëw suñu kër, dañoo bëggoon nga ñëw jouer ñu nawetaan ak wala leneen ak leneen, moo tax ñu daan dem di ko jouer sax. Mais léegi moom wax dëgg Yàlla, te boobu ay ndaw la ñu woon rek, tolloon suñu kàttan, xam nga, doon football ak yooyu. Waaye léegi football moom wax dëgg Yàlla arrêté nañ ko sax. Saa yi moom ñu ngi si zikar si.
Mais li ma gën a yéem si mbir mooy mais Sidi, mais da nga doon boole zikar si ak nawetaan bi, mais nan nga ko doon boolewee? Après da ngay dem entraîner gi ba ngoon, des fois da ngay am match guddi. Mais si li ma jot a dégg, Sidi da doon football sax stade, bu paree laqatu ñëw si cant gi, demaat ñibbi.
Waaw, noonu la demee. Man dama bu ma amee match comme kañ suñu final ba may jouer Liberté 4, suñu final ak Colobane, damaa fanaan cant ba fajar, continuer dem regroupement, continuer dem regroupement. Ak suñu ko final contre Yéli Taari tamit même chose, damaa fanaan cant ba fajar, damay dem regroupement di nelaw rek, damay dem regroupement di nelaw rek. Ndax xam nga rek ndeysaan ama lu ñuy wax boo ñun cant gi la ñu am. Ñun boo ñun bañ na ko ba mu ñëwee équipe bi sax, ñi fa nekk ñëpp dañ leen wax loo jërëjëf Serigne Touba, dañ leen di sikkarloo. Waaw, loolu tamit suñu benn jaar-jaar la woon rek, mission la woon. Waaw, am na ñu bëri si à travers loolu dañ commencé di déglu sikar ak di dund sëriñ bi. Ko loolu dañ si santaat ku tedd ki daal, noonu kese la demee daal, waaw.
Ndeysaan Sidi, xam naa rek li may def mooy bëggoon naa ñu gën a waxtaan ba si kanam ak kanam ak kanam, waaye nag dafa fekk ne cant gi nga xamante ne nii moom lañ la invité fii, defe naa ne gars yi ñu ngi dóor sëñ pour ñu bàyyi la pour nga ñëw pour nga jaare tàmbale cant gi. Donc lan balaa ma lay bàyyi rek, lan ngay wax maanaam mbokk taalibe yi nga xamante ne nii dañuy suivre si suñu site internet Sen V TV, ak nga wax sa mbokk yi ñuy abonné si site bi, di seetaan site bi?
Waaw, lenn képp daal laay wax mbokk taalibe yi, lii dafa yombul, ndax site yi bëri nañ fi, mais maanaam ñiy yëngu si maanaam wàllum diine, dañ ñun ñi nekk ci wàllu diine dañ leen war di dooleel, ndax tamit luñ naan yaa ñi yéen a ñuy wane, ñoo leen di wane. Man nag maa ngi ñaan képp koo xamante ne danga may bëggee, di bëggee Zikrullah, di bëggee ku tedd ki, Nga abonné si chaîne bi. Waaw, Sen Vie TV, ndax boo leen si jàppee mbir yi dina gën a neex, te après dina dem ba gën a màgg. Te tamit ñoom bu leen neexoon ñu dem fekk fële ay zaayarkat wala ñuy yëngu si leneen jël leen, waaye ñun lañu ñëw jël kañ nañ leen jàppale dem abonné si chaîne bi. Waaw, te ndax di jox gaay ne leen comme que cant gi mi ngi waaj a tàmbale, incha allah na ñëpp ñëw ñu dem si cant gi bégalante. Waaw, comme noonu daal, incha allah.
Ndeysaan Seydi, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na. Sa dernier mot mooy lan? Maanaam ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, comme xam nga duñu tàggatoo ndax cant gi mi ngi fi, waaye damay naan gaay yi nañ teewlu rek, ndaa nañ ñu fekk cant gi, te di leen siyaaraat bu baax a baax, di ñaan chaîne bi Sen Vie TV mu dem ba nekk télé, ñu koy dégg fa sori, ñu koy dégg fa sori, ndax boo xoolee chaîne bi ay ndaw rek ko moom, te Yàlla moom ndaw la gën a soxla. Gaay yi nañu ñoom tamit di leen wax bu leen xàddi benn yoon, jàpp leen, day baax, day baax, barki Serigne Touba day baax, ndax li ngeen ñu wanee nii ba ku si koo xam ne bëggoon na xam Sidy Noreyni te Yàlla dogal woon mu xam ko si à travers lii mu xam ko, yéen tamit yoon yi. Voilà, léegi nag yéen tam noonu lañ leen di ñaanalee, yéen tamit ñëpp xam leen, yéen tamit ba télé bi màgg, chaîne bi màgg, dekk télé, incha allah. Dew jégaluwaat bu baax si kàddu yi, te xam ne lépp li nga xamante ni daf si jub, yërmande sunu borom kese la, baaxu ku tedd ki. Lépp li nga xamante ne nag daf fi dëng si lu ñu wax, sunu matadi doomu aadama moo ñu jàpp. Di ko jégaluwaat bu baax, di ñaan sunu borom defal ñëpp jàmm, ñëpp ñu teew si cant gi ak fi fu waaye mën a nekk si àdduna, sunu borom defal la jàmm, naan tawféex, taysiir, saadatu daareeni, barkeb xasida yi. Di ñaan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu yàgg fi loolu te wër, maam borom Daaru Sikoor yàgg fi, njabootu Seydina Ousmane bi yëpp yàgg fi, di ñaan jàmm ci àdduna. Jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, nii la demee, nii la demee, maanaam si émission Sikar si. Tey sama invité nekkoon ki nga xamante ne ni mooy Sidy Noreyni, daal di bàyyi ko fi nga xamante ne nii rek mooy Sicap Liberté 5. Jeexagul nag, damay dem dénk ki nga xamante ne ni mooy soxna Amina, daal di wéyale si cant gi, ndax cant gi tàmbaleegul. Sidi Ndiaye mi wala Sidy Noreyni moo war a tàmbale li nga xamante ne ni mooy cant gi. Ah, dee leen ñu ko si suñu site internet Sen Vie TV. Mbokk yi, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox dig dage ak beneen zikarkat ak yeneen feem ak yeneen waxtaan. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Aouzu billah, bisimilah, inna waliya. Ba tey yéen a ngi seen émission Sikar si, ànd ak seeg soxna Amina bu borom daara ak Maguette bu borom daara. Di leen wax ne yéen a ngi si cant ak invité Sidy ba tey. Di wax ni tamit indi nañ fi benn mbokk taalibe Sidy, di ko laaj tuuti question la la xam si Sidy Ndiaye.
Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ah, Sidy de moom xamaluñ ko lenn lu dul baax rek. Waaw, mbaax gi nekk ci moom, moom lim ñu wan, xam nga ñun ay tout tànk lañ, moo ñu mag lu bëri sax, mais daf ñu jox cër bu garaaw. Te buy sikar tamit fu mu ñuy yóbbu mooy waral dañ koy topp ba mu jeex quoi, waaw.
Waaw, kon rafet na. Di leen wax ni lii laa bëgg nga ñamal ma si tuuti balaa ñuy dugg si cant yi. Waaw.
Saa bu ma la ko ñamalee fii nii. Bu ma la ko Su ma la ko ñamalee fii nii geen du neex.
Ñamal ma si tuuti rek.
Bàyyi bu ma dugg si cant bi nga fekk si ma bopp.
Non, mosal ma si tuuti rek.
Du ànd ak
Defar rek ba tey garaaw. Jaajëf sëñ bi.
Du am base. Mais buñ duggee si cant gi di nga xam.
Incha allah, ok, merci beaucoup. Kon léegi-léegi ñu tase si cant yi. Waaw, di war a di wax leen ni ñi waral cant yi nag ñu ngi nii, ñu ko organiser, jël cant yëpp jagleel ko Sidy Noreyni Ndiaye. Mi ngi nii, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér soxna si. Auzu billah, bisimilah, inna waliya. Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Touba, jaaraama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, cant gi nag dafa doon loo xam ne lu ñu yàgg def la, te tamit dañu amoon sunu mbokk taalibe yoo xam ne fii lañ nekkoon, nekkook ñun, jóge fii ñu nekkook ñun daal, affaire bi doy waar. Wax dëgg Yàlla, ñu nekkaat ci nii mu gën a neex. Léegi nag bi mooy cinquième édition bi, comme que ñu ne cinquième édition, Sidy chaque année buñ ko defee mu ñëw teewe ko, daanaka lekk ci waar gi ba ni muy jeexee. Moo tax ñu bii ba ñu jagleel ko Sidy Kara, Sidy Noreyni di sunu waay. Sidy xàmmeewul cant gu ndaw, xàmmeegul cant gu mag. Wax dëgg Yàlla, Sidy xoolal loo ko munti woo mu ñëw teewal la. Wax dëgg Yàlla, Sidy nit ku baax la.
Waaw, loolu de am na. Di leen wax ni kon dinañ daje si cant yi incha allah. Merci beaucoup. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér a wér a wér.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla, sant sëñ Bamba bu wér.
Alhamdulilah. Yow lanu sikkee Sidy la?
Sidy daanaka ñun ba ñuy tuut tànk ba léegi ñoo doon nekk. Waaw, Sidy gars moom dañ koy ñaanal Yàlla ni ñuy bégalee Yàlla na ko Yàlla bégale noonu ba Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam. Sama doom un an la am, un an, barki sëñ Bamba, boo ko jëlee sama téléphone ko génne Sidi Ndiaye mu génne ko. Waaw, yàgg naa ko envoyé Sidi parce que xam na li may wax. Waaw, ñun dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam, barki sëñ Bamba. Sidi moom ci kanam, ci kaw, ci waaw, fa Yàlla rek.
Waaw, allahumma amin. Sidi nekk na koo xam ne rek nit ku yaru la. Waaw, oyof, loo ko woo rek mu ñëw. Di leen wax ne nag kon di ngeen déglu Sidi incha Allah ak xiin yi ba mu saf, mais cant yi ba am na daxin.
Non, kii kay lax bu tàng jër la am.
Waaw, kon baax na, maa ngi ñëw ci daxin bi léegi. Waa, di leen wax ni léegi léegi si biir cant gi, di leen wax di ànd ak Maguette bu borom daaru ak Soxna Amina bu borom daaru. Waa, di ziar ñëpp, di leen wax ni tamit aimé leen, partagé leen si suñu site Sen Vie TV ak Sikar si. Kon léegi léegi yàlla.
Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Parce que Yàlla rek tax waaye mën a nekk jàpp si sàpp si te cant gi sunu mu ko rafetee rek. Waaw, cant gi day dem ba fajar incha Allah. Ya Bashir Allah.
Sëriñ Bamba jiitu na lu jiitu àdduna, Yàlla war na doomu Aadama. Yow kenn la antal kariimo antal xadiimo dahra xadiimo fii sama.